Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Waaw, démb moom, démb seetaan nañu, waaw, kii moom discours am, mais moom ñu luñ jot a jàngat mooy kii bi, gars yi dañu jéem a nax parce que jéem nañu xool, mais nekkul direct parce que ñoom ñu ngi ko doon dagg di ko daggaat rek. Waaw, léegi nag sénégalais yi dofuñu, dofuñu. Adji Sarr na jéem a, waaw, na jéem a wax dëgg, fekkee na dafa am ñeneen ñu nekk si ginnaawam, na jéem a xool, waaw, naka lay seralee deram ndax jigéen la. Voilà, Ousmane Sonko nag président, waaw, futur président sax la ñuy wax, futur président lay doon ni, donc mu ñu yàq deram. Waaw, moo suñu candidat ñun jeunes yi, waaw, étudiants yeeg élèves yi yëpp. Waaw, donc nag nañu, voilà, donc nañ jéem a seral lépp, voilà.
Problème moom mooy Ousmane, li ma xam ci affaire mooy Ousmane Sonko génn, Adji Sarr génn, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo wax affaire bi daal moo gën ci circonstance yi ñu nekk nii. Moo gën à chaque fois bu Adji génnee, bu ginnaaw subaa Ousmane génn. Dañu war daal, dañu war leeralal nit ñi ci kanamu sénégalais, ñu wax ni lan mooy dëgg bi. Loolu rek laa bëgg xam, loolu rek mooy sama problème. Waaw, ok, merci.
Waaw, man moom lan laa si xalaat, problème la bi nga xamante ni entre deux citoyens, vraiment dañ ko war a régler d'une façon égalitaire, ku nekk xam fi nga féetee, ñu mu leer si bopp ñoom, si seen bopp, leer si boppu sénégalais yi. Man loolu laa si gis. Xam nga, nañ ko leeral daal. Parce que ñun tamit à chaque fois Sonko la ñuy dégg, problème Sonko rek la ñuy wax. Xam nga, Adji Sarr dégguñu fu ñu waxee affaire yooyu noonu, xamuñu ñun exactement, ñun xamuñu woon moom si lu mu nekk, xamuñu woon lan mooy position am. Mais ni mu génnee wax na, wax na daal, mais man d'après lu mu wax, ah, c'est pas satisfaisant. Man yaakaar naa ni loolu sax jaru ko, parce que Sonko bu defaatee beneen sortie tamit day mujj nekk ay dàgg sante. Yaa ngi comprendre affaire bi, puisque mi ngi si loxo justice rek, na justice def liggéeyam, waaw, def li ko war, xam li tax tamit ñu teg ko fi.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.